Nuyu bu baax a baax. Gannaaw gise ba ñëwee fii, jógee fee si Kër Massar, kër monsieur Lo, ñëw nag fii si Ndaxte, madame Lo. Tey dañu war waxtaan ak moom si jour boo xam ne jour spécial la si moom. Ndaxte, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, maa ngi leen di ziar bu wér. Maa ngi sant bu baax, alhamdulilah. Ah, ñu ngi gérer rek, Yàlla baax na.
Alors tey nga xewle, say mbokk, say am di jàmb, say yaay, sa papa, ñëpp taxaw di la seede lu baax, di dundal si yow jour mbégte bi. Noo dundee loolu yëpp?
Kontaan rek, kontaan, parce que nit ku nekk bésam rek la am. Kontaan naa bi ma tourné gis samay mbokk, gis samay xarit, gis samay dëkkandoo. Le plus important, xam nit moom mën nañ jënd lépp am des nit ñi. Moo tax ma kontaan bu baax.
Alors nga gis nga ñëw gis say mbokk, say dëkkandoo, tey nga nar a génn sa kër papa, sa kër yaay, ñu yar la ba nga màgg, gannaaw ba nga nekkee xale ba léegi, dem fekk si beneen famille. Est-ce que loolu c'est facile?
C'est pas facile, c'est pas facile, parce que kër gi nga dëkk ba nga nekkee xale ba ni nga màggee ak ñi nga dëkkandoo, sa entourage, booy dem fenn rek day mel ni da nga changer complètement sa environnement, parce que ñeneen nit ngay fekkal. Dëgg la, samay mbokk lañ, mais comme ni ma màggandoo ñi, mais ñoom amuñu problème, ndax samay xarit lañ, ñi ma war a fekk bi samay xarit lañ, te vraiment miin naa leen, sant Yàlla bu wér.
Maanaam kon adaptation bi dina yomb si yow. Nga gis yow sa jëkkër, seen complicité yéen ñaar, moom sama naak naa sama doom nga, yow nga naan ko sama papa nga. Alors kon lu moo def loolu?
Sama lépp la, sama xarit la.
Yàgg wala?
Waa, yàgg nañ depuis 2016. Def nañ 6 ans de relation balaa maa takk. 2016, 2016 ba 2022 à compter rek amoon naa 16 ans, 16 ans, waaw, parce que 2000 laa judd.
Alors félicitations, dañu lay ñaanal bu baax sëy bu barkeel. Ñëpp xam nañ ne sëy yombul, waaye tey nga xewle, say mbokk, say xarit, yaa ngi gis li ñu lay woyal, mu neex lool ci xol. Est-ce que lan la def ci yow itam ak lan ngay xaar?
Kontaan rek, kontaan, parce que dama kontaan en fait, parce que lii yëpp dama tourné gis samay mbokk, dama gis samay mbokk, samay nit ak yéen ñi nga xam ne boobu ba tey moom yéen a ngi def liggéey bu yanj. Franchement, fu ñu dem yéen a ngi fay fekk. Vraiment kontaan nañ bu baax.
D'accord, des na ñëpp xam nañ ne sëy célébrité yomb na, yombul, ci kaw nga xam bu baax ki ngay sëyal. Alors loo ñu mën a wax ci ki nga xam ne moo waral coow li? Seetaan nañu prank bi bërki démb ou bien démb, mu def loo xam ni Sénégal yu bëri sax xàmmeewuñ bu baax a baax Ndaxte. Alors naka nga ci mën nga mën a dikkalaatee ci affaire yi?
Sama borom kër sama xarit la.
Léegi lu waral?
Sama papa la, sama nit la, dama ko bëgg. Xam nga nit ku bëgg rek a mën a def loolu. Ku bëggul, boo defee dara sax du ko sax. Te jigéen jigéen rek la. Erreur nag du ñàkk, parce que l'erreur est humaine, surtout ñu nekk ay xale. Erreur daf lay jàngal sa àddina bu dëgg. Lii tey ji jàngal na ma lu bari, jàngal na ma lu bari, mais lu la bett mën la rek. May dellu di jéggalu ñëpp, di jéggalu ñëpp, parce que waruma ak nu mu mënti demee, waruma.
Signal ngay joxe de pour nit ñi bàyyi sa jëkkër.
Signal la, signal bu rëy de, signal bu fort.
Mais sant Yàlla, parce que moom déjà daf ma xam ba moo organiser prank bi, daf ma xam ba moo ko organiser. Bi ma paree maa ngi koy jéggalu lu bari, mais dafa waroon wax ñu bàyyi ma. Ma ne ko parce que musuma woon ñaan Yàlla sama àddina. Bi ma duggee ci sëy bi, dama toog jàkkaarloog foto sëñ Fallou ne maa ngi lay ñaan bu mu mus a joteeg sama jëkkër ba nit di ko fekkee. Mais xam nga ndogalu Yàlla rek dafa grave.
Mais si biir planque bi dañoo gis Ndaxte boo gis bi da ngay xam ne kii ku yaru la. Dem na ba naan sa biir planque bi danaan xale bu jigéen bi sa doom si sama doom la, alors que foofu yaa ngi si mer, te ñu bëri bu ñu nekkee si mer day jàpp ne ñoom seen moroomu jigéen ennemi la si ñoom. Loolu moo ko def si yow.
Munoo bëgg ginaar bañ ay cujo. Su ma bëggul woon Mario, duma bëgg doom. Loolu la rek.
Ndax tamit joxe na de.
Loolu ñu mën a wax tuuti rek ci Mario mi nga xam ne moo waral coow li tey.
Nit ku baax, xolam man mën naa ne moom rek la ko Yàlla may. Dama koy waxee yenn saa yi, ma ne leen kii ku mu joteel yow yaay dof bi.
Parce que xol bi ko Yàlla may, man nee naa ko duma la jàpp ngir dara, mais sa xol su ma doon dem bay xàddi, su ma ko xoolee rek damay jàpp. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, ndax bëgg na ma ba ma xam ko, teg na ma fu sori te xam naa loolu.
Ñu bëri na doon wax ci éducation seen Petit Gallé, ñu bëri ba doon xool bët bu ñaaw la leen di xoolee si ñëpp, surtout jigéen ñu fa nekk. Alors que tey jii ñu gis exemple ku mel ni ndaxte génn fa nara dem sëyi, ñu gis benn planche boo xam ne waaye na benn face ndaxte maanaam mu nekk jigéen koo xam ne ku mën a muñ la, ku mën a maanaam ku bëgg jëkkëram la. Alors éducation seen Petit Gallé tey jii, Tata Ngoné Ndour lu la def seen ak yéen témoignage nga mën a def si moom tey nga daram sëyi?
Tata Ngoné deful ci ñun lu dul xam àddina, baax, yéena ñëpp jàmm, bañu ñaani kenn. Ñu bari ñu ngi may laaj nag ci affaire prank bi, duma si doon bëgg sax wax parce que lu jàll jàll na, mais dafa di nit ku nekk nit nga, te nit ku nekk sa àddina. Yenn saa yi sax nga dégg nit di wax ak nit ne ko sama jikko bi ma mel bi sama jikko Yàlla boo ko mës a gis. Nit ku nekk am na foo xam ne buñ la fa laalee kenn du la fa laal, te nit ku nekk am na jikko boo xam ne du ko mës a wane. C'est pas une question que dañoo bëri jikko, déedéet. Nit da ngay xam àddina, xama maslaa, mais am na fenn foo xam ne doo ko may nit mu la fay jàll. Nit ku nekk fuñ la laal tey ji, buñ la fa laaloon mu ngi mel ni yaay nga laal doomam rek, xolam day yëngu. Du dëgg. Maa ngi dellu di jégaluwaat bu baax te xam ne meluma noonu, du sama jikko. Ñi ma xam mën nañ ma seedeel loolu, musuñ ma dégg ci leen lu ñaaw, ndax dama xam sama vie professionnelle ak sama vie personnelle. Musuñu ma dégg ci lu ñaaw, musuñu ma xamee genre yooyu noonu. C'est une toute première. Duma blâmer kenn nag, parce que ku nekk sa avis rek ngay joxe, di dellu di jégalu rek.
D'accord, léegi dama ko woo téléphone moom Mario, nee na pour mu baal la faaw nga woyal ko.
Ne ko dinaa ko wéyal après, damaa xaw a sonn rek, mais su ma la fekkee naa la wéyaloo bu neex, incha Allah.
Merci.
D'accord.
Merci, heureux ménage, ñu ngi lay ñaanal sëy bu barkeel.
Damaa bëggoon remercier ki nga xam ne moo ma ñawal tey ji ci jour sabar bi ak tamit suba incha Allah, mu jeune tailleur te mu nekk Pikine, marché Waranka. Vraiment tailleur la boo xam ne mën na li muy def, mën na li muy def vraiment. Bu la ñawalee da ngay kontaan. Jeune tailleur, maa ngi koy lancer message: li nga ma ñawal lépp kontaan naa, aw ma sa fay. Kii moom mooy ki nga xam ne moom mooy borom Feeling Séduction. Moom borom Feeling Séduction la. Moom daal moom lépp ba balaa maa ñëw ci xew bi, moo ma defal pédicure, manucure, defal ma soin du visage, massé ma sama yaram. Borom Feeling Séduction moo ngi nii, Ndeye Marie acca.
Ndeye Marie, sa diggante yéen ñaar naka la demee ba nga defal ko lii tey?
Bas na daa mën a tooñ donc.
Ouais.
Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi leen di sant.
Alors sa relation yaag ndax naka la demee?
Suñu relation, bon, nekk na loo xam ne yàgg na, ñuy ànd si ànd bu nice. Donc moo tax relation bi daal nekk na lu yàgg loo xamante ne ni avant lii lépp di am.
D'accord, yaa moom Feeling Séduction?
Waaw, maa ko moom.
D'accord, yaa ko génne fii?
Ndaxte non, comme kanam gi, tànk yi ak loxo yi, maanaam li nga xam ne Voilà, xam nga li pose na ongle, voilà, pédicure, manucure, soin de visage.
Ñu loxo yi ñu ko. Soin de visage.
Xamam affaire yooyu noonu.
D'accord, te des na leneen loo xam ne war nga ko defal?
Instant bi ni waaw, des na li nga xamante ne après mariage bi et tout ça.
Moom teint noir la, doo ko defal leneen loo xam ne lu kumb la?
Non, lu simple rek.
Lu simple rek.
Waaye loo xamee loolu.
Ah, moi je voilà.
Waaw, non, grave, ouais.
Mais félicitations.
Merci.
En tout cas, elle est toute belle.
Macha Allah.
Toog naa xàmmeewu ma ko. Yàlla na Yàlla barke sëy bi, seen ànd bi yàlla na yàgg lool. Am nga jëkkër yow?
Amiin. Non, amaguma borom kër, mais moom ni ku neex a ni xam-xam dala la.
Ko naa la.
Ah.
Buura ko dalay um de.
Damay um. Donc muy na xale moom mu nekk ni koo xamante ne nii ba mu waree jàng, jàng na.
Tout à fait, tout à fait.
Ba mu waree liggéey, mu ngi liggéey. Ba mu waree sëy aussi, nekk xale, mu ngi dem sëy. Donc mu ni ko nekk ni koo xamante tey am na yenn image yoo xamante.
Doguma la, mais ñu bëri nee nañu xale yi ñu ngi dugg ci sëy ndax lii ak lii ak lii, waaye duñ fa yàgg. Lan nga leen di tontu ñoom?
Non, damay tontu que dañoo xamul rek, Parce que koo xam ne dafa juddu ci sëy, yaru ci sëy, màgg ci sëy, bu demee day sëy. Te macha Allah, juddu na ci, yaru na ci, màgg na ci, te Yàlla def na ni am na jom, bëggul ku ko yab, am na caractère, te bañ na yenn wax yoo xam ne waxi sew la. Ñun ñoo nekk entourage am, mais mosuñ ko déggal lu bon. Ñoo nekk ay nitam, mosuñ ko gisal lu ñaaw. Donc macha Allah daal, xale la mais am na jom. Man maa ko mag, mais am na jom vraiment, macha Allah. Damay ñaan Yàlla teg ko ci sëy bi. Mario Mbaye mi ko takk, Yàlla def na ni moom moo tax ma xam ko, mais depuis ma xam ko ba tey réccu ma ko. Mario alalam du ko booleeg nit. Mario boo ko bëggee yëngal ne ko dama banque, bu la yónnee xaalis day lox. Boo taseeg moom, boo ko kafee, mu may la lu dul jeex. Ba pare yaatu, oyof, nit mën na ko fanaanloo ci mbedd bi, te loolu yombul. Te am na jëkkër ju ko bëgg, jëkkër joo xamante ne jëkkëru njëkkante. 100 nit dañoo taxaw mu ne ndaxte laa bëgg, 10 nit taxaw mu ne ndaxte laa bëgg, dëggal boppam. Bu ko ndaxte meree day jooy, ñëpp lay woo, ñun sax dañuy woo. Kon Yàlla moo leen boole.
Wallaay, Yàlla leen boole.
Yàlla na Yàlla barke si.
Yàlla la Yàlla may jëkkër ju mel ni Mariam.
Amin. Jëkkër ju
Joxe numéro bi, numéro boutique bi.
Allez.
Voilà, 77 Wala soit 78 471 92 60.
77. D'accord, yow dañuy ñëw defal la publicité, incha Allah.
Dinaa leen xaar.
Numéro service la rek, am ñoo xam ne recevoir bu leen jot.
Ak maman onglerie tamit moo jaar ci ongle yi. Maman onglerie moom moo jaar ci ongle yi, vraiment kontaan naa ci moom tamit bu baax, waaw.
Mais pour dernière question rek, dafa am loo xam ne tamit actualité la mu toll nii. Yaa ngi marié, marié nga ba pare, da nga ne sëy, am na kenn koo xam ne tamit sa morom la, muy Virginie, moom tamit moom def ba Paris di def mariage am. Noo dundee loolu tamit?
Kontaan rek.
Ak loo koy wax?
Kontaan, ñu ñëpp benn lañ. Maa ngi koy souhaiter heureux ménage, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko ci Yàlla defal jàmm te mu jikko, incha Allah. Yàlla musal leen ci lépp luy cat ak làmmiñ, ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, eggale ko alhamdulilahi rabbil alamin. Merci beaucoup, kontaan naa si yéen tamit, parce que déplacement yombul, milieu journalisme dafa complexe.
Bi nii war na toog ak sa
Baal leen maax de, baal leen maax bu wóor. Xam naa li ci nekk journalisme, loolu laay suivre. Baal leen maax bu baax, baal leen maax bu baax. Merci beaucoup.